12e gaynde yi. 12e gaynde yi ñoom ñoo nekk noonu.
Loxo yi ci kaw, loxo yi ci kaw, ani waa Sénégal. Boo amee lu la ja, boo amee lu la Papa aye soo rafet na, boo amee lu la xal boy waaye te way na RTS ma
Sénégal dina leen waayal.
Dina leen waayal, dina leen waayal, dina leen waayal, dina leen waayal.
Sénégal dina leen tàccoo.
Dina la tàccoo.
Loxo yi ci kaw. Gisuma leen.
Dina la tàccoo.
Loxo yi ci kaw. Dégguma leen.
Dina la tàccoo.
Loxo yi ci kaw. Gisuma leen.
Dina la tàccoo.
Alléluia.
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 Alléluia. Ziko, ziko, ziko.
Dieu m'a donné Sénégal.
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 Dieu m'a donné Sénégal. Ziko, ziko, ziko.
Yeah, yeah, yeah.
Digérer cette défaite De 2002.
Waxtu wi jot na. Gaa yi ngi waaj a génn ci tunnel yi.
Dans l'histoire, il y a eu trois France-Sénégal, hein, comme par hasard.
Sénégalais Fu waay mën a ne.
Trois France.
Voilà, comme ni ngeen ko gisee, ñoo ngi tey ba tey fi nga xamante ne nii mooy place de l'Obélisque, ñu gën ko xam ci place de la Nation. Voilà, comme ni ngeen ko gisee, moo ngi noonu. Mu mel ni match bi 8 minutes moo si des. Ñu ànd ci ak, voilà, mu ngi noonu, Momo Wade ah ak supporters yi, ñoom ñëpp génn na ñëw fi nga xamante ne ni moom mooy place de l'Obélisque ngir dund li nga xamante ne ni mooy match France Sénégal. Voilà, ñu ñaan Yàlla nag, Yàlla may ñu ndam, ah ndam bu leer naa ñu ci diggante ñun ak waa France, parce que ñu ci bari fekkewuñ li nga xamante ne nii mooy 2022. Loolu nag nekk na kumpa si ñoom. Ah voilà, moo tax gis nga xale yi sax ñoom ñooy gën a supporter ñi nga xamante ne ni ñoom ñooy mag ñi. Ñuy ñaan Yàlla ba tey, ah Yàlla may ñu ndam ci kaw France, muy sunu premier match de poule en Coupe du monde. Voilà, Yàlla nañ ci Yàlla may ndam bu leer, ah muy 3 points. Voilà, comme ni ngeen ko gisee, ah mu ngi noonu, Kalidou Koulibaly, ah Krépin Diatta, voilà, mu ngi noonu. Yàlla nañ Yàlla may ndam, ah. Yàlla nañ Yàlla may ndam.
Amin yaa rabbi, Yàlla ñu Yàlla may ndam. Ah, Lamine Camara moo départ. Kan laa gisaat na le? Ah, kii Dembélé la. Kalidou Koulibaly mi ngi noonu. Mendy mi ngi noonu ci ginnaaw. Ma xool ko ci topp. Krépin Diatta. Pape Gueye.
Nicolas Jackson. Kii du Mbappé yow.
Mbappé ngoog. Yàlla na la lépp umb tey tey, Yàlla boo gis dara yow.
Yàlla sa bët yi.
Bilaay walaay.
Voilà, mu ngi noonu, ah muy Yàlla nañ Yàlla may ndam, Yàlla nañ Yàlla may ndam, Yàlla nañ ko commencé bisimilah, jeexalee ko alhamdulilah. Yàlla baax na, Yàlla mën na ko, Yàlla ñu Yàlla may ndam lu leer nañ ci kaw ñi nga xamante ne boobu mooy France.
Ngeen xam ne naaj bi ñoo ko moom. Foofu dafa tàng jër. Suñu yëf la, suñu yëf. Waaw, bàyyi leen foofu naaj.
Voilà, Yàlla baax na. Instant bi ñëpp seen fit yi dem nañ, mais bon. Yàlla baax na. Voilà, mu ngi noonu. Ah, instant bi mën naa ne tristesse sax ngay gis, parce que sunu fit yëpp a dem, mais nag Yàlla baax na. Yàlla nañ Yàlla may ndam, Yàlla nañ Yàlla may ndam, Yàlla nañ Yàlla may ndam. Ba tey, ah yéen a ngi ñuy topp ci Sénégal 7, ah ñu nekk fi nga xamante ne nii mooy place de la Nation, ah ngir seetaandoon ak yéen match bi nga xamante ne nii Sénégal moo ko joué contre la France, muy premier match de poule Coupe du monde. Ma ànd si ak Hamidou. Ah, muy noonu, Mbappé moo jiitu. Ah, Yàlla baax na, Yàlla baax na.
Diouf, El Hadj Malick Diouf, Pape Gueye, Jackson.
Yàlla baax na, Yàlla baax na. Mais luy France, luy France, ah internautes yi, luy France yéen, yàlla mooy France. Vert, jaune, rouge rek ak étoile bi si digg bi.
Très bon stade, hein, ce MetLife là. 82 500 places, on le rappelle.
Mbappé, da ngaa tiit, tiitagoo sax.
Mais yow daa mel da nga tiit, da nga tiit.